Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Lu na wër a dem na këng, waxi mag dem na dañ taali. Gis nga ma ñuqu faal, man ma ñuqu faal laa lay woowee, ndax li nga naan dana da nga ni dejj suñu contour xol gi faranku lay suñuy xef. Man xaw ma bañ gi nga bañ Pastef laa xamul foo ko teg, wala xaw ma bañ bi nga bañ président Ousmane Sonko laa xamul fan nga ko teg. Diviser pour mieux régner, loolu nga fi nekkee depuis très longtemps. Te it di la wax ni laisse mouton pisser, ndax Tabaski viendra. Bu fekkee da nga yaakaar ni fa nga nekk foofu, saa boo xëyee foofu ngay toogee, dafa am seen règlement de compte, saa boo xëyee chargé état bi, wax la la saf ak la la neex. Xam nga lii du mbiru chroniqueur, ndax kii xëy di chargé premier ministre de la République du Sénégal, wax sa soxoraay, wax sa mbonaay. Te bu ñuy wax sa mbon ak sa bokk bon ak sa bon bon noppi, yow yaa ko def, ndax yaa ko fi wane, yaa wane sa soxor, yaa wane sa bon, yaa won Sénégalais yi fu nga toll. Moo tax nii rek la mën a demee. En tout cas yenn yi moom neexul ba neexul, waaye ah mais Youssou Ndour lii daf ci war a wax, parce que ñun moomunu ñii, moomunu rajo bi wala nu moom groupe bi, ba saa bu nu xëyee seen règlement de compte wala di xool ay presse yoo xamante ne que ñoom dañoo tëj seeni organe ak yooyu, nu leen di indi di leen invité pour nu fay casser seeni droit. Te yow nga am lu la doy sëkk. Ñi toog suturawulu war a wax te waxuñu bëri neen. Kon fi yow yaa fi génn weer weer groupe Futurs Médias, yow mën na wax ne yoole maan nga. Et pourtant de invité neen ma fi à maintes reprises di ma laaj ndax est-ce que ni ngi lay fay. Ma ne waaw, ni ngi may fay ngir suturaal sama groupe. Waaye yow yaay koo xamante ni ko amul benn sutura. Lu xew ci biir kër gi yaa koy lijjanti, yaay xool lii jafe-jafe kër gi, yaay toog di ko wax. Te lii nag c'est des choses yoo xamante ni que ñi ñee ngi seetaan. Kër gi dafa mel ni responsable yi ñoom mun noo jël ci yenn décision yi, parce que lii c'est pas du tout normal. Un employé du groupe boo xamante ne que saa boo xëyee yow si liggéey mooy chargé état, chargé état, wax la la saf, wax say waxi reewande, wax say wax yoo xamante ne que impoli de l'impolitesse rek ngay teg, amul leneen. Ah moomoo nit ñi, moomoo nit ñi. Bàyyil Pastef, yàbbil Pastef, yàbbil patriote yi. Defe naa moo gën ci ñëw, ndax bu leen woo ci guuxub soow. Te nag li naan woo nga naar bi ci guuxub soow ak ñu ko mën, waaye fexeel ba bu ci dugg, ndax y a des patriotes dans la maison, y a des patriotes dans la maison. Am na ñoo xamante ni fayuñu leen te ni ngi garder seen dignité, taxawuñu di ko wax ci mbedd bi. Lii mooy yëfi ñàkk jom, parce que salaire nga yaakaar, salaire moo la yor, moo tax. Waaye di ngeen xam ne réew mi réewum Sonko, réewum Jomaay la. Te jub, jubal, jubbanti la ñu wax. Te Sonkoy Jomaay, te Jomaay Sonko. Lu ngay bon, lu ngay soxor,